Wax ko ci sa lamiñ moo am ay seede xam ne yow mi jullit nga buñ la xamul woon démb. Nga jëfe ko ci sa ay cër, ndax diggante cër ak xol buum ko xat moo leen yeew. Xam ne lu cër jëfe mu jeexital ci xol. Waaw, noo nga xam ne noonu la itteele moom jëf, ndax lépp ci la aju, ndax mooy ubbi xol, mooy ci jeexital, mooy melal nit ki ni mu mel. Melal gi muy melal nit ki ni mu mel nag moom jëf, ndax jege xol ni mu sësee ci jëfi cër moo waral loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa tax li nga xam ne noonu la ngëm itteele, nga xam ne mu ngi mel ne que doomu xar muñ la jox nga war koo yafal ba mu mat sëkk, wala doomu nag nga xam ne nu mu toll ci rëyaay sa yafala ni toll ak sa ittewoo, nu mel ci rafetaay sa ittewoo ko ci sang ko ak fonk ko la demee. Ngëm buñ ko waxtaanee gannaaw mooy buntu lislaam, mooy itam tawxiid. Tawxiid mooy imaan, lislaam mooy xam atte yi jëfe ko, mooy cër yi, tasawuf mooy sellal ba tey dellu ci xol. Ñu ne nag li ngëm itteel tax na jëf ak jege gi mu jege jëf nga xam ne ci la aju, tax na jëpp jëf joo xam ne dañ koo seet mu am cër bu màgg ci xol, am cër bu màgg ci diggante nit ki ak Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal ngëm wala lislaam ci jëf ju nekk, ci jëf yi nga xam ne moom la ñu tànn, nga xam ne daf naan jëf sàngam mooy genn wàllu ngëm, jëf sàngam mooy diine, jëf sàngam mooy lislaam. Mu ne nag sell, laab mooy genn wàllu diine. Xam ngeen ne laab jëf jëpp joo xam ne ji day jegeel nit ki Yàlla, muy lu ñuy teewlu, dafa laaj laab, ndax mooy tax cër bi mën a jeexital ci xol bi li muy jëf. Laab itam dafa cee boole sell, te sell mooy xol bu sell. Daan waxtaane xol na muy sell ak sellam lu muy indil nit, ak bu sellee na bunt yi nga xam ne moo ko taqaleeg cër di ubbi ko ba nga xam ne lu nit ki jëf ci liñ ko sant na muy dal di def ca xol ba, ndax sell googu nu ci wax ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mooy genn wàllu diine. Ni mu ne kon taxawuru chatrul imaani, laab mooy genn wàllu diine, mooy genn wàllu ngëm, mooy genn wàllu lislaam. Alhamdulillah yamla'ul mizaana. Jekki-jekki delloo sa xel ci ni la suñu borom def la ngay doom aadama bokk ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di nit. Suñu borom wërsëgale ngëm, wërsëgale la la ca topp lépp, nga ne alhamdulillahi, wala geneen xéwal gu mu doon, moo xam jalailu ni'am la wala daqaiqa, nga ne alhamdulilah, alhamdulilah jooju yamla'ul mizaan yawmal xiyaam, bu jaam bi taxawee ci kanamu boroomam ñuy peese ay jëfam, alhamdulillahi dañ ne duñ ko teg ci balance bi, ndax balance bi attanu ko, dañuy seet yeneen jëf yi ba noppi, ba nit ki manqué le ba manqué le, bu ñu indee alhamdulillahi nag mu fees bépp ndab bu mu taata noonu. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi yamla'ul mizana, alhamdulillahi day feesal balance yi. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u ma bayna samaa'i wal ardi. Jekki-jekki ne subhanallah walhamdulillah, daana waxtaane yooyu yépp fu mu fàqe ak lu ko waral ak na muy doxe ci xolu nit ki ak na muy jëmee ci ay jikkoom ak nu mu koy def ba fa mu koy jëmale ak na mu koy mujj melal. Alhamdulilah yamla'u ma bayna samaa'i wal ardi. Alhamdulilah, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci tuyaabaam day fees li nekk diggante asamaan ak suuf. Kon leer yu fees diggante asamaan ak suuf, ku ko dekkiwaale yowmal xiyaam ci lëndëm gu tëx ga, da nga xam fooy teg sa tànk, da nga xam it fa nga jëm, da nga mën a demit dem bu ànd ak xel mu dal ak wóolu. Mu dal ne wasalaatu nuurun, julli ak leer la, waaye am na charte na ngay def ba julli dig leer ba mu leeral la, leeral gi gën ci leeral mu ngi ci biir waxtaan wi. Wa sadaqatu burhanun, sarax aw lay la ëllëg ci bàmmeel ak ci bu la borom xàq yi wëree ëllëg ku nekk di fayu. Dégg ngeen li ci sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan. Wa sabru diyaun, ba tey sallallahu alayhi wasallam dafa ne as sabru nisful imaani, ngëm mooy genn wàllu gëm, muñ mooy genn wàllu gëm, maanaam muñ mooy genn wàllu diine.
Diine ni ñu ko waxe woon mooy na nga ko fase ci sa xol, wax ko ci sa lamiñ ñu di ko dégg, nga jëfe ko ci ay cër ba mu fees la, ba suub la, ba soppi la, ba jële la fii yóbbu la fee. Wal qur'aanu xujjatun laka aw alayka. Alquran nag aw lay la, waaye benn muy lay wu la ñeel di la layal ëllëg, wala muy lay wu dal ci sa kaw ne la lu tax nangam ak nangam jëfu la ko. Kon yooyu yëpp nga xam ne mooy kon jëf yi nga xam ne seen jeexital ci nit ak ci xol dafa rëy ba sallallahu alayhi wa sallam mi bëgg nga xam ne itteem du dara lu dul nit ñëpp, jullit ñëpp texe, mu yeete ci loolu. Mu ne kullu naas yaxdu fa baa'iu nafsahu fa mutiquha aw mubiquha. Doomu aadama yëpp bu ñu xëyee, waxtu bu ñu xëyee dañuy jaay seen bopp. Ñu ngi koy jaayee ci seen lamiñ ak ci seeni cër, la ñuy def, la ñuy wax, fa ñuy teew ak lii seen yéene. Fa baa'iu nafsahu benn, fa mu'tiquha, ki nga xam ne bu mu jaayee boppam ba noppi dana ko goreel, dana ko jëndaat def ko mu dis gor, jënd ko ba mu di jaam mu def ko mu dis gor. Ak ki nga xam ne aji alak la boppam ca ba mu ko jaayee la mu ko jënde, dal di nekk jaam ca loola le. Mu ni salaasun man kunna fiihi wajada xalaabatal iman, ñett ngi nii yoo xam ne képp koo xam ne nekk na ci yow da nga mos cafka bànneexu gëm Yàlla. Nga ne ko yooyu lana lan ak lan la? Mu ne mooy Yàlla ak yonent bi gënal la lu mu doon, lépp lu dul Yàlla ak yonent bi, Yàlla ak yonent bi gënal la ko. Nga bëgg sa mbokk wala nga bëgg ab jaambur wala ku mu doon rek te dara taxul, du njëriñ lu mu lay jëriñ, du lu mu lay defal, du fu mu la féete, nga bëgg ko bëgg koo xam ne Yàlla dong dong nga tax te leneen taxul. Muy lu foor loo xam ne dina ñëw ci waxtaan wi, ndax wax na tànn nañu ay yoon yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bi ko suñu borom ma seen laaj ne ko ndax yow mas nga maa defal dara, mu tudd lim jaamu Yàlla lépp, lu mu tudd rek mu ne ko du loolu. Ba mu jaaxle ne ko kon lu ma lay defal, lu ma la mën a defal, mu ne ko mooy nga fekk koo xam ne gëm nga ne bëgg naa ko, nga bëgg ko ngir man, ngir bëgg ga ma ko bëgg, loolu nga ma defal dëgg, loolu mooy jëf ji nga xam ne moo ma jot dëgg. Nga sib dellu ci càggante ni ngay sibe ku la dugal ci safara, ku la sànni ci safara. Kon nag ngëm moom bu saxee ci xol ba dëgër, ba sax ay reenam, dafa am yi muy laaj ci nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu ne as-sabru nisful imaani, muñ mooy gën ci lu ab jaam dimbandikoo. Ngëm nag mooy mën a tax mbiri àdduna yi dox suñu digganteeg Yàlla, yi dox suñu digganteeg suñu diine, yi dox suñu digganteeg suñu ngor, lépp nu mën koo bët. Muñ moo nu koy may, ak sellal ak teeylu mbir yi ba xam ko, soog ciy dugg wala nga soog ciy jëf, ak di xalaat foo toll, bañ a gëm rek nekk gumba guy palamtu, ak tudd Yàlla gu bari. Dana waxtaane loolu. Bu ko defee gannaaw ngëm nag mooy li tax nit ki xettali ko ëllëg, war na noo xam li koy yokk, xam li koy wàññi, xam li koy dëgëral, xam li koy woyafal. Ñu tàmbalee ci ne xataru ixtilaati, danger bi nga xam ne moo nekk ci jaxasoo bu bari ak nit ñi te doo xam da ngay jaxasoo. Lu njëkk a génne, lu njëkk a dàq ci jaxasoo, li ñu tudde majaalisu saqaawa. Majaalisu saqaawa mooy jataay yi texee di na muy mel. Nu wattandiku di faral a jaxasoo ak nit ñi nga xam ne lap nañu ci mbiri àdduna, lap nañ ci àdduna ba moomatu ci seen bopp, dootuñu dellu si mukk. Jaxasoo boobu bari yuñ ci wattandiku, yi ci jiitu afaatu lisaani, bàkkaari lamiñ ak gàkki lamiñ ak dëng-dëngi lamiñ. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom bindul ci jaam bi cër bu gën a mën a lore lamiñ. Buñ xamee nag ne lamiñ lu mën a lore la, daanu ko wattandiku. Kon loolu daf ñuy dal di xamal ngëneelal noppi, wax ci loo xam ne lii sa yoon nekku ca, wala loo xam ne xamuloo ko, musiba la. Te wax nit ki daf ci sànq jamonoom, te nit ki capitalam Mooy jamonoom li muy dund. Jamono boobu nag nga xam ne waxtu wu nekk mën na cee am lu ko jëriñ ëllëg lool, mu sànk ko ci loo xam ne amul njëriñ lu dul am bàkkaar te am lor, moom la dara jarul. Nit wattandiku kon po mu bari, waxtaan ci la po nekk, ci la werante nekk ak dàggasante, yooyu yëpp ay gàkk la def ay sikk ci xol di texee di nit ki. Ci la xuloo nekk, te xuloo ak werante li ci yées, werante woo xam ne donte am nga dëggit sa bopp a tax, sa njëriñal bopp rek tax ji dañu ne nit du mat féeg du bàyyi na werante, daanaka bu amee dëgg sax bañ a werante tax mu gàttañ lu noppi. Bu fekkee nag nit ki mooy day werante ngir leeral dëgg goo xam ne dafa am njëriñ te daf ca bëgg a jëriñ nit ñi, jëriñ ca boppam, foofa yoon may na ko fa werante, waaye nag bu mu def li ñuy wax alla jaaja, bu mu ko topp, ndax topp werante ba mu ëpp day dal di indi noone ak mbañeel. Jaxasoo gi ak wax ju bari, wax ju ñaaw ci la fekk baax te dañ koy bind te bu ëllëgee day teew ci sa kanam ak ñaawaayam boobee ne meloon, ak saaga ak nettali mbirum nit moo xam ne lu mu bëggul ku ko nettali la, bàkkaar bu rëy la am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a am benn jigéen bu ñu ko daan taal ndax farloom ak jaamu yàlloom gu bari, ba mu yéem ko, ñu tegal ko ci nag ne ko nag waaye dafa ñaaw lamiñ de, day lor ay dëkkaaleem ci lamiñam. Mu ne kooko day amul benn yiw, nitu safara la. Nga xam ne kon lamiñ moom bokk na ci yi gën a mën a lor jaam, li gën a mën a lor jullit. Mu ni ki yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne nit ñi daañu ko wattandiku ngir lamiñam, nga xam nit ñi daañu ko ragal ngir wattu waxam yu ñaaw. Nee na moo yées ci nit ñi. Waxtaan ba tey gannaaw yooyu nu waxoon yépp it ci la ree ju bari fekk baax, te ree ju bari it day wowal xol. Kaf gu bari lool itam day dindil sag wegu, kenn dootu la wekk bu fekkee ne da nga koo def aada fa toll. Nee ñu nag dëgg léeg-léeg mut boo ci dëkkee dana tiis ba nit ki dana aajowoo léeg-léeg def tasliya ba kanam wax tuuti kaf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana kaf, waaye lu néew la daan kaf, te li mu daan wax rek ci kafit dëgg rek lay doon. Ndax bakkan itam buggul teengal ba mu ëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis mu toog, mu toogee ci néegam am ay jigéen ñu fa nekk, muy wax ak ñoom di ree. Sidna Ali dugg si, ñu continuer di wax di ree. Sidna Abubakar dugg si, ñu continuer waxtaan di ree. Sidna Ousmane dugg si, ñu continuer waxtaan di ree. Sidna Omar dugg si rek, ñoom ñëpp ñu daal defar waat toogaat bu jëkk ne pat, kenn waxatul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di dal ci kaw Sidna Omar ne ko ëppal nga, sa teengal gi metti na, boole ci tuuti yërmande. Waxtaan it bu baree ci la jëw fekk baax, te benn baatu jëw fukki moye ko gën, ndax lu mën a dem daraja fa suñ borom la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa masa am benn jëm boo xam ne dafa moyoon, ñëw ne suñ borom man de dama moy te sëyoon naa, lu war ci man nañ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di woolu mbooloo, ñu woo ko. Ñu wooloo mbooloo ba ñëw, ñu daal di cay def la ca yoon wax, mooy ñu rey ko. Ñu ko reyee ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem, am ñaari gaay ñu ko topp dal ci kaw waajooju ñu rey rek di wax, ba ñu fekk yonent bi dox ba jot sallallahu alayhi wasallam meddu mbaam, mbaam moo xam ne dafa dee ba nëpp. Mu ne leen ñëw leen ngeen lekk kii, maanaam li ngeen di def de lekk kee ko gën, ndax waa ji ngeen di jëw de seen naa ko ca àjjana muy diri ay mbubbam. Ndax suñu borom mu ngi misaale jëw ci alquran lekk meddum doomu aadama, lekk doomu aadama. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wala sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, benn bis benn jigéen ñëw na fi yonent bi, romb di dem, mbubb mi gudd, mu ne aka gudd mbubb, mu ne ko xaxtandikul xaxtandikul, mu xaxtandiko tafli lumbu deret wadd. Mu ne ko soo ko menace woon tudd giñ lay tudd di ma tudd du la jëriñ dara, yomal xam fokk nga jaar safara. Benn bis mu ne xasbuki min safiyata hakada, Safiya soxna si yonent bi la woon sallallahu alayhi wasallam, kon wujju sayyidatuna Aïcha la. Mu bëgg a wax ne sayyidatuna Safiya ku gàtt la, mu ne ko nii la toll. Sayyidatuna Aïcha wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko wax nga baat boo xam ne day buñ ko sotti woon ci géej yépp mu xorom ko ba mu wex.
Maanaam bu géej gi lewatoon buñ ko ci taflee mu wax. Alquran dafa ne waylun li kulli humazatin lumaza allazi jamaa maalan wa addadahu ila axirihi. Ndax yëj ji nit ak wakkaante ki dox am ayib nga di ko junj ak sa lamiñ wala sa baaraam wala say bët, mooy xam zoog lamsu, ayibal nit ci fàddu ak ayibal nit ci teewam. Ba gannaaw bàkkaar bi ci nekkit dafay sos ak mbañeel sa diggante kooku. Te am na nit ñoo xam ne luñ dégg dem nett li ji ko kañ ko waxoon. Naka noonu reetaan nit wala xeeb ko lu ñaaw la, ndax yow xamuloo sa mujj ëllëg. Képp kuy dund te deewagoo xamuloo looy mujjee. Ki nga xam ne mi ngi jëm ci xare nag, wala fii dañ ne warul la ree ki ñu jam, ndax nit ki li takku ci moom mooy mujj gi rek. Ku mujjee mujj gu ñaaw di ko texee di, ku mujjee mujj gu rafet di ko texe. Te nit mën na nekk ci yoon wu jub ba seen saa tee koo dee mu jëf jëfi waa safara, suñu borom boole ko ci, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Naka noonu safaan ba itam nit mën na dëng di def lu dul noonu, di def lu dul noonu ba tuuti dese ko ci dundam mu jàdd def jëf jëfi nit ñu baax ñi, suñu borom moom ko te loolu daan waxtaane loolu insha allah. Kon nag feeg nit ki xamagul ëllëg ci lu muy mujj, waragul a xeeb kenn, waragul a yab kenn. Jullit sax bu dee digal moroomam am na anam gu mu ko war a digale, digal ko wax ju nooy ju woyof joo xam ne, ndax am na nit ñoo xam ne dañu am nañu tuuti ci rëy, boo leen waxee dëggit am na waxin woo boo leen ko waxee rek ñu daal di rewal si, dootuñu déglu sa dëgg ga te du leen jëriñ. Te kon leeraloo leen, da nga leen a lakk. Kon bokk na ci li joxe tuyaaba ju rëy boo xamalee sa mbokkum jullit loo xam ne war nga koo xamal benn mu juum def lu dul noonu, ca waxin wa nga ko koy waxee rek nga koy laabiire ba mu nangu say wax. Daganul faasiq, maanaam kuy jëf-jëf yu ñaaw te du ko nëbb, nit di ko tagg, wala kuy tooñ ay nit nga di ko tagg, tagg ko araam na. Naka noonu ñaaw njort ci jullit ñi. Yooyu yëpp nag boo ko bëggee bañ, fokk li ñuy wax mujaahada, xeex ak sa bakkan, maanaam jihaadu nafsi lay doon. Ndax ni ma ko waxee woon sànq rek, cër yëpp, muy lamiñ, muy bët, muy tànk, muy loxo, bu ci nekk jëfam day jeexital ci xol. Kon ni jaamu Yàlla yi boo ko sellalee rafetal ko na muy jeexitale ci xol bi, noonu la mooy Yàlla yi itam di jeexitale ci xol. Muy jëf jëw, wala wax loo xamul, wala lekk lu lewul, wala lépp lu mu doon rek day jeexital ci xolu nit ki, di ko lëndëmal, di ko ñuulal. Bu fekkente nag yooyu yëpp lu ci nit ki bàyyi bañ koo def ngir jëmmi Yàlla, jëf moom mi ngi aju ci yéene ji rek, na yéene ji toll lay toll. Jëf dëgg ju ci nekk payam ëllëg na muy nekk bànneex, noonu ci sukuraat lay nekk bànneex. Doomu aadama itam bu fekkee ne jëfam yu baax bari na lool te mu ñàkk ay gàkk ba xolam set, jëf ji bu koy jëf sax dana ci yëg bànneex boo xam ne ci jëf gi dootu tàyyal, daf ciy sawar ba nga xam ne jëf sax lu metti metti moo koy gënal jëf buy jëf, moo koy gënal bañ a jëf buy jëf. Buy jëf dootu soxla lekk, dootu soxla naan, ndax jëf ji muy jëf ni muy yëgee jeexital ji, ndax xolam bu set daf koy indil bànneex boo xam ne ak mbég ak xir ci li muy jëf, du yëg coono bi, bànneex rek la ciy yëg. Te xam Yàlla mooy bànneex bi gën a màgg ci bànneex yi. Mel ne ku ko namm mooy koo xamoon, xaritoog moom, dëkk ak moom, du ngeen tàggoo ba mu yàgg lool, ba nga xam ne am na ci sa xol cër bu rëy, nga jékki-jékki gëj koo gis ba mu yàgg, ni nga koy namme, namme ko Yàlla. Dafa am ci jaamukatu Yàlla yi ñoo xam ne noonu la ñuy mel, noonu lay mel ci ñoom. Loolu nag day doon bànneex boo xam ne du am daye, ndax nee ñu dayo meññetum diine ci àdduna mooy xam Yàlla ak wétali ko. Ndax boo xamee Yàlla dëgg dëgg dëgg, da nga toog ak suñu boroom ay jataay. Jataay yooyu bànneexam boo ca tolloo, buñ la dugaloon ci safara sax doo ko yëg, ndax nee ñu waa safara sax bu leen suñu boroom feeñu woon dootuñu bëgg a génn safara, dootuñu bëgg a dem àjjana sax. Loolu nag boo bëggee am mucc, xol bu mucc mooy maye maqaama yooyu, fokk nga setal sa xol ci nifaaq, mooy naafiq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñeent ku mu nekk ci yow Naafeq nga. Nifaaq mooy naafeq, mooy koo xam ne day feeñal lu newul ci moom, koo xam ne ngëm gi daf koy wane ci kaw te ngëm gi dëgguwul ci xolam, dëggu gëm war a dëggu, koo xam ne zahiram wuute nag baatinam, baatinam moo gën zahiram. Li nit ñi xam ci ñoom moom ak li ñuy gis la ca biir a ko yées, kooku mooy naafeq. Mun nag ñeent ñi ku mu nekk ci yow rek naafeq nga, ku ci am benn nit am nga ci nifaaq lu toll noonu. Nee na loo julli julli, loo woor woor, loo wax wax ne jullit nga it, naafeq nga rek. Nga ne ko ñett ñeent ñooñu ñan la? Mu ne alaamatul munafiqi salaasun, ñii ne arbaun. Ida haddasa kasaba, bu waxtaanee rek fen, bu waxtaanee ba waxtaanam neex fokk mu wax lu dul dëgg, ndax Yàlla teewul ci xolam, du yëg Yàlla yëgu yëg ko nga xam ne mooy yëgu teew gi mu teew ci xolam ba ragal ko, du maandu itam ba yëg wax lu amul ni bàkkaaram mel ak mbugalam na mu demee. Waaw, nañ mën a gàtte tuuti ma gàttal, defe naa takkusaan sax léegi. Nee na naafiq day waxtu waxtaanee fen, bu la dëlee dara it digal la ne dinaa def nangam, du ko def. Boo ko wóoloo ci seet dara itam mu war la ca. Ñett ñaangoo. Ñeent ñi, waxtu wu xuloo wax caay-caay, bu xuloo rek dana wax caay-caay, mooy ki nga xam ne amul ragal Yàlla koo xam ne moo ko laxaab ba di ko yemale fa mu war a yem. Kon moom dafa yar xalu boppam rek, lu ko neex def, lu ko neex wax, bu xolam tàngee lu ko neex mu wax, bu xolam seddee lu ko neex wax, du seet dëgg, du seet ëllëg, du seet la cay mujj. Nifaaq nag boo rëyee ba rëy, fokkee ne borom delluwul gannaaw, jéemu koo xeex, jéemu koo wàññi, jéemu ci dara lu dul wéy ci rek, day daal di indi mujj gu ñaaw li ñu doon waxtaane sànq. Mujj gu ñaaw mooy lan? Ñaar ci yi koy waral, ñaare ci ëpp doole. Benn bu njëkk bi lu foor a foor, lu rëy la, lu raglu, lu doy waar, lu jar di xalaat foo toll la. Loolu mooy lan? Nit ki bu tolloo ci sukuraat, sopp na àdduna sopp goo xam ne sopp gi rek ay teew, benn ci bànneexi àdduna yi wala ci mbiri àdduna yi, loo xam ne rek jël na xolam bépp ba nga xam ne fu mu toll di ko xalaat. Mu toll ci sukuraat, loolee mu bëggoon ci àdduna rek teew ba lëm xolam. Takkandoor boobu muy teg ci xolam yiir digganteem ak suñu borom tabaraka wa taala, leer Yàlla dootu dugg si ca xol ba, malaayka mi nëpp ruuga mu nekk ci diggante boobu. Boobu mooy ñaareel bi gën a rëy nag, mooy weddi wala sikki sàkka. Lenn loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko wala alquran wax na ko, nga am ci sikki sàkka, donte xamuloo na mu demee it, gëmuloo ko, ndax gëm moom ñaar li ñu wax imaanul ajaisi mooy ngëmu màggat yu jigéen yi, moom la Sidna Omar daan ñaan am ko, moom la tubaab di wax la foi du charbonnier, waxtaan nañ ko ay yoon. Doo seet lii naka la war a mën a amee, loo xam ne gannaaw lii alquran wax na ko wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko rek, amatoo ci sikki sàkk, amatoo ci looy seet, loolu mooy li am. Bu fekkente ne nag nit ñi duñu benn, am na ñoo xam ne li ñu mën a gëm mooy li seen xol mën a, li seen xel mën a seetantal ba mu leer. Bu fekkee ne bokk nga ci ñooñu, bu sa xam-xam bariwul lool, danañ la wax yoo xam ne yow doo ko mën a gëm, nga am sikki sàkk. Weddi googu nag ak sikki sàkk googu mooy kiiraay lu mag li nga xam ne mooy lëm xolu nit ki ba mu dee ci kéefër, wal iyaazu billahi. Loolu kon ñaar yooyu lu mat di wattandiku la, te ni ñu koy wattandikoo feeg noo ngi dund mooy jihaadu nafsi bi nu waxoon. Jihaadu nafsi boobu mooy jihaaranteeg sa bakkan, ndax bakkan lu ko neex rek ci la lay xiir, te lim lay xiir mooy li lay lor ëllëg. Waxtu woo xamee ne nag kiiraay am na, mbugal dal di wàcc, ndax safaraw suñu borom wa mu taal day ñi di ko xamb mahjubuuna yi rek lay jàpp ëllëg, maanaam ki ñu yiir digganteem ak Yàlla, ki nga xam ne xolam, diggante xolam ak Yàlla am na kiiraay lu ci nekk, kooku rek la safaray lekk, moom la safaray lakk.
Waaye ki nga xam ni xolam amul kiiraay digganteem ak boroomam, waxtu wu doon jéggi siraat sax safara yi ci boppam day bëgg a fay. Daf naa ne ko yow aji gëm ji, gaawal jéggi ma ba dem, ndax sa leeru xar kanam gi day fay sama safara wi. Kon doomu aadama bi war na seet ak dundam nan la koy dundee, ci lan la koy passé, ndax yamutul maru ala ma ash alayhi, nit mu ngi deexee ci ni mu dundee rek, ci la mu passé ak dundam. Bu dee ci po, ci po lay dee, bu tolloo ci sukuraat po rek ay nekk ci xel. Bu dee itam alala moom xolam ba mu ëpp itam, bu tolloo ci sukuraat xol bi ci alal rek lay nekk. Bu fekkee ne itam ci daraja la, bu tolloo ci sukuraat loolu rek ay ne ci xol. Yooyu nag mooy indil sukuraat soo xam ne si boroom day janloog ay jëfam yu ñaaw te du gis benn jëf bu rafet, ndax kiiraay li yiir digganteem ak leer Yàlla mooy tax dootu gisati jenn jëfam ju rafet. Bu ko defee mu dal di ñaaw njort ci boppam, deewaale kiiraay loolu ak ñaaw njort gi, ndax suñu boroom dafa ne ana inda zanni abdi bii falyazunna bii ma shaa. Sëñ Tuubaa wax na ko, man kat fa ma sama jaam bi toll rek, fa ma jort rek laa koy toll, kon na jort ci man lu ko soob. Waxtaan nañu ay yoon ne Sayyiduna Yaxya alayhi salaam ak Sayyiduna Isa alayhi salaam dañ daa def waxtu wu ñu dajee rek, yonent Yàlla Isa ne yonent Yàlla Yaxya, yow daal yaa ngi mel ne ku ñuy bëgg ba ma safara rek, fu ma toll fu ma dajeeg yow rek yaa ngi am naqar, yaa ngi njàq, yaa ngi tiit. Waaw, kon lu julli ji ba dellu nan dem, nu dem julli ji te ñëw. Waaw, kon mu julli ba noppi, bu ñëwee àggale waxtaan yi soog a dem ci laaj yi xam rek insha Allah. Ndax jotaay yu mel nii dañ koy fullaal, ndax day nàmm xol, day fóot xol, di delloo ci nit ki, di ko fàttali. Loolu lu mat di bari la, lu ñëpp moo ci jëriñoo di ci fàttali.